Xam naa da nga laajte tubaab rek, ah, mais li nga ci jublu mooy ku dul jullit. Yàlla wërsëgal la jabar boo xam ne du jullit, ngeen ami doom. Pour yar sa doom yi ci lislaam, la ci njëkk mooy communiquer ak sa jabar. Na ko: man de dama bëggoon xale yi ci seen njàng mi, ma dugalal leen ci jàng bu ñuy wax alquran, dugalal leen ci jàng diine. Expliquer ko pourquoi nga bëgg ko. Sa jabar jooju mën na la ko may, nangu ko, mu xam pour lan la. Loolu moo ci njëkk, communication, parce que juróotoo ko yow kenn, yéen a ko bokk. Te doomi Europe ñetti papa la am, ñetti yaay. Papa bi njëkk ci doom ji mooy dëkk bi, moo la gën a important sax ci sa doom. La preuve, l'islam daf la ne boo amee doom ndelal, doo ndel doomu tubaab. Ñaareel bi mooy yaay ji, wala sax foofu dama jum, ñaareel bi mooy kiy gën a provide, ki ëppale salaire. Bis bu ngeen tàqali ko woon, koo koy jël xale yi. Ñetteel ba mooy keneen ki. Kon doomu Europe, ñetti papa, ñetti yaay. Yaay day taxawee place papa. There are single mothers out there raising their children and they are raising them very well, masha Allah. Te néew na Europe jigéen dem bàyyee doom góor, bàyyee góor doom, buy dem day yóbbaale. Léegi nag li njëkk ci yar sa doom, su fekkee ne yaa ngi Europe wala Amérique ci l'islam te ki nga takkoon du jullit, mooy communication. Da ngeen di waxtaan. Leneen li ci des, yow sa comportement moo leen di xemeem loo sa diine. Man gëwma lislaamu waaraate. Ku dund ak ku dul jullit benn at war na laa nawloo ba xam ne diine ji nga nekk am na njëriñ. Waaye koo xam ne yéen a ngi dund, tubaab la, yaa ko takk. Yow bu xellee sàngara bi dalay xelliwaale. Bu yéenay tëddandoor, yéenay yeewandoor, ba moo lay yenn la liggéey jot na. Kooku boo koy convaincre ci diina, naa fekk nga. Mais su fekkee bu sàngara duggee nga ne ko baal ma ber ko nale, man duma ko naan. Bu fen jotee doo ko nangoo fen. Mu dem ba gis ne yow yaay jëkkër joo xam ne yaa raw assurance, yaa raw xel mu dal. Soxlawoo côté sa téléphone, say doom mun neen cee fo, duñ ca fekk photo taati neen, duñ ca fekk audio booy daw. Sooy liggéey dafay xam ne fii nga jëm. Yonentu nim la yaree ci jigéen, fonk ko, nga wonee ko ko noonu, mu xam ne yow yonentu moo la yar, l'islam moo la yar. Kooku mooy waaxu ba ci yow na la ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Parce que l'islam ñëwul ngir lenn lu mooy jikko. Du julli yu bari, du alquran gu neex, l'islam jikko képp la. Léegi nag boo melee nii, soo waxtaanee ak moom na ko man de li tax ma mel nii ci yow baax ba infidèle ma, li tax ma nangam nangam, moom laa bëgg xale yi jàng, da ci sawar. Su ko defee nga jàngal xale yi, su julli jotee nga taxaw. Maanaam sa jabar mbëggeel gi mu la bëgg sax mooy tax dalay wéttali ba day dugg ci lislaam te du ko yëg. Dama ñëwoon New York, mu ngi woon suma TikTok bu njëkk bi, bu ngeen demee di ngeen ko fekk. Ma taseeg benn góor rek muy jooyaa. Ma ne ko kaay, lan la? Mu ne moom dafay màndi, waaye su demee ci jumaa ji jullit ñi dañ koy daw di ko wax lu bon, mu ko naqari ba moom yëgatul ne moom am na importance ci communauté musulman. Vidéo bi moom suma TikTok bu njëkk. Ma ne ko déedéet, islam defut loolu de, ñoom ñoo xamul. Ma koy wan mbëggeel, wan mbëggeel, mu nekk suma xarit ba fii may wax ak yow tey, ci comité jumaay New York gi la bokk. Wallahi ci comité bi la bokk léegi. Ma jëndal ko iPhone boobu 13 Max moo xewoon, 14 xewut. Ma dem jënd ko lemet lemet $1300, téléchargel ko ay mbir, di jokkoo ak moom, di wax ak moom ba mu dëgër, ma bàyyi ko mu dem. Su ma woowee sax du may jot léegi, time to time rek ñu déggante.
Ok, léegi kon soo amee doom ak ku dul jullit ci réewu tubaab yi, Yàlla daf lay dimbale yow nga am comportement bi. Soo ko amee rek dangay am pouvoir. Xam nga njub, xam nga njub lan lay jëriñ? Sa kàddu day taxaw. Nga boo jubee, boo waxee nit ñi dañuy dégg. Bu leen jaawale neex làmmiñ, mën a wax, am xam-xam ak jub du benn. Wax bu neex a dégg ak wax booy dugg sa xol bi du benn. Ku jub rek moo mën a wax mu dugg ci xol, ku jubut mënoo ko. Mën ngaa jubadi nag, rëy xel, wax ba xel yi jàpp ko, xel yi mokkal ko, waaye wax ju dugg ci xol toog fi, ku jub rek a ko mën. Boo jubee da ngay dëggu. Boo dëggoo, Yàlla dalay nooyalal xaal bi. Loolu mooy lan? Doo am problème communiquer ak sa jabar ka sa doom dañoo war a jàng. Doo am communiquer pour xàcc sa doom ci lislaam, ndax dañ lay xoolee baay bu mat baay. Boo dawee dem liggéeyi, daw sa école, fóon say doom, ne ko: "Oh, I'm so happy to see you, say alhamdulillah, santal Yàlla." Mu sant Yàlla, nga ne ko xokk. Da nga koy yar ci lu da nga ko ciy tàggat ba moom mooy bëgg lislaam. Bul ko forcer dara. Bés bu màggee na la: "Papa, église laa jëm." Nga ne ko: "Ban?" Mu ne la bii, nga tàllal ko yóbbu ko ci église ba. "Papa, man gëwma Yàlla." Nga ne ko: "Amul benn problème, lan nga gëm?" Mu ne la dara. Nga ne ko: "Amul problème, ndax gëm nga ne ñàkk a jàng dara dina la def boroom xam-xam?" Mu ne la déedéet. Nga ne ko: "Ok, kon baax na." Gëm duñ ko forcer, comprendre duñ ko forcer. Gis nga mbir yi, mbiru sunu borom la. Boo juree doom ju Yàlla bindut ci lislaam, mënoo fexe ba mu doon jullit. Bul ci ñaaw, bul ci ñaaw. Dama seetaan benn documentaire ci télé bi, mu am ku rey doomi jullit fetal. Fii ci Amérique, bu ñuy àtte, dañuy may famille bi, famille victime bi ñu ñëw wax. Mère bi, bi mu jógee taxaw ak kaala, mu ne: "Tey de suma doom dee na." Ista, maa ngi ñëw ci sa question bi, maa ngi lay ñëw jël. "Tey suma doom dee na, yow yaa ngi dund." Moom amut sansu bàkk Yàlla ak jéggalu Yàlla. Mu ne: "Man maa ngi ci diine joo xam ne daf ma yar ci mbëggeel ak tolérance. Dama jàpp ne seytaane moo la mën, waaye nit mënta xool nit rey ko. Man baal naa la àq." Mu ne jooj bi, àttekat bi ne: "Ndax mën naa dem akolaat ko?" Àttekat bi ne waaw. Góor gi, xale bu góor bi, mu ne keroog bi ko mère bi akolaatee, mu ne dafa yëg ne spirit, maanaam ruuxu doomam ji nekkoon yowmal xiyam, ruuxu gi moo dugg ci moom, dafa yëg ne kii mooy yaayam. Mu am natural connection with the mother. Be a good boy. Ñu tëj ko penam, su jeexee mu génn dem yoonam. Kon yar sa njaboot ci boo nekkee Europe, sëy ku dul jullit, leen rekk la. Yow sa bopp amal comportement bi, communiquer, neexlanteel ak xale yi. Gis nga lislaam diina ju neex la. Lislaam daf la jàngal nooy jaamoo Yàlla, jàngal la boo meree nooy tontoo ak nooy waxee, jàngal la buñ la tooñee nooy jéggaloo, jàngal la booy fayu nooy fayu, jàngal la jabar noo koy doxaanee, noo koy téye, ba ci noo koy laalee, noo koy yoree, doom noo leen di juree, noo leen di tuddee, yépp la la lislaam jàngal. Boo xamee lii te xamoo lële, mën na ñàkk a baax. Mais dinaa la wax ne diine ñeenti rekk la: mbëggeel, tolérance, jëllale ak jéggale. Lii rekk ay diine. Méttiwul. Nit toog nii di la wax nga jëllale, mel ni déggoo ko, te fekk yaa ko gën a dégg. Maturité la tudd ci lislaam. Nit tooñ la ba nga xam ne moo la tooñ, nga baal ko, mais bu la yebee daggal gatam. Loolooy lislaam. Am mbëggeel ci nit ñi ba bañoo kenn, am tolérance ba àttan lu ne. Wallahi lii mooy lislaam. Da ngay julli pour mu yóbbu la ci li lu julli commencé allahu Yàlla akbar moo màgg, lu dul Yàlla rek màggul, kon lu ne mën naa koo muñ.
Nga sëgg di melokaanoo rab yi, xam ne yéen a bokk borom, amal yërmande ci fas. Nga sujjóot même chose. Foo mujjee assalaamu jàmm aleykum ci ñépp. Dama koy wax di ko def jàmm, damay wax jàmm di def jàmm, te jàmm laa bëgg. Lii rek ay julli di pour nga jàmmal nit ñi, may leen jàmm, màggal Yàlla. Woor fàttale ko xiif, bis boo tiimee ñam may ki dend ak yow. Dem Màkka pour ordre rek la sol lu weex, tolloog baadoola ak buur, kon joxal ñëpp ci rek respect. L'islam maanaam jaamu Yàlla li ci l'islam yëpp daf lay tënk pour nga am mbëggeel ci nit ñi ak tolérance.